Dugalal ñu ko imaam xool ba pare décortiquer ñu photo bi, wax ñu ban jàngat la ci am muy photo bi. Imaam, xoolal lii, tey la président Bassirou Diomaye Faye di def revue des troupes ak gars yi di def prise d'armes. Ban jàngat ngay am boo gisee image bii nii? Bu ñu demee ba ca kanam, ca ñoom général Moussa Fall lay yeggi, bu yeggee foofu ba ca kanam, mbartalu dem ci ñoom Ousmane Sonko.
Waa, kii mooy Bachir, kii mooy Bachir. Di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ko, di ñaan Yàlla, Yàlla aar ko. Démb dama toog sama xarit Moulay Abdoul Aziz Dabakh. Moulay Abdoul Aziz saa xam na ko, présenté naa ko saa. Sama xarit la boo xam ne on a fait plus de 30 ans. Dégg nga, ba ñuy xale lañu xaritoo, xamuñ sax, dañuy wax rek, mais kañ lañ nekk ay xarit xamuñu ko. Waaw, ñu maanaam xaritoo gu xóot la daal. Démb daf ma woo ne ma dafa am lu ma bëggoon ñu jaayante ko man ak yow. Ma ne ko maag yow lu ñu war a jaayante, bisimilah, maa ngi xalaat lu nekk. Mu ne ma damaa bëgg bis bu ñu xëyee, chaque jour, li ñuy ñaan na ci bokk na ñu jàng soratu Yaasin. Waaw, mu ne ma loolu dama bëgg ñu jaayante ko man ak yow, bés bu Yàlla sàkk na nga jàng Yaasin, ma jàng Yaasin, ñu ñaanal président Bachir, président Ousmane Sonko, yéen bii ñu yen leen, Yàlla nañ ko attan, Yàlla na woyof ci ñoom, Yàlla na ñu nekk naataange ci réew mi, Yàlla na Yàlla sotti barke ci réew mi. Ma ne ko loolu d'accord naa ci. Donc loolu démb la ñu jaayante lool, te def naa bu dee da ngaa nekk sëriñ ba pare nekk ceddo tegu ci, boo jaayan boo joxantee kàddu da nga koy sàmm. Léegi loolu tamit dama ciy profiter, Vito, ci sa plateau bi, di ko lancer doomu daara ji. Jaayante boobu, pacte boobu ma def ak Moulay Abdou Aziz Dabakh, maa ngi koy ñaan doomu daara yëpp. Li ngeen di ñaan bëri na, waaye lii na ngeen ko warlu ne chaque jour dinaa ñaanal, dinaa jàng soratu Yaasin, ñaanal président Diomaye. Loolu moom maa ngi koy ñaan ndongo daara yi. Saa yaa ngi ci pacte bi.
Waaw.
Waaw, dugg nga.
Waaw, la may waaw. Dinaa ñaan nag ba xaw ma ndax.
Waaw, d'accord.
Wala sama ñaanu ceeb.
Waaw, même ma ñëw, même ma ñëw.
Waaye danaa ñaan moom.
Waaw, léegi li ma bëgg rek mooy ñi mokkal Yaasin man koo jàng bés bu jot. Nañ ko def. Waaye li ëpp solo, but bi mooy ñaanal ki fi toog. Waaw, xam nga maa ngi koy nettali léegi, imaam Ahmad ibnu Hanbal. Ñeenti ngir yi, moom benn bi, moom moo créé benn bi, mooy imaam Ahmad ibnu Hanbal. Tey boo demee ci pays golfe bi, li ëpp ci ñoom ci mazhabam lañ nekk, y compris Arabie Saoudite ak yooyu dëkk yooyu, Kuwait ak yooyu yëpp, ci mazhabam moo fa ëpp doole. Xam nga mooy mazahib yi, mooy Abu Hanifa, Malik, Hanbal. Ku ci nekk daa am zone boo ëppee doole. Mais zone bi nga xam ne ñoom Hanabila yi fa lañ ëppee doole mooy Makka ak la ko wër ci pays golfe bi. Moo daan wax ne su fekkoon ne dama am genn ñaan kepp, sama borom ne ma genn ñaan rek laa lay nangul. Nee na ñaan googu njiit mi, njiit li laa koy ñaanal.
Loolu mooy gaal gi.
Mooy gaal gi.
Ku ne yor ci sa këmb.
Mu ngoog.
Moom muy dawal gaal gi.
Waaw, moo tax projet bi nga xam ne ñoom la ñu indi, projet bi li ci ëpp ñaan a ko doxal, projet ñaan la. Waaye nag ñaani fi mu nekk lañ ko war a gën a soxla. Waaw, te xam nga ne moos président bu mel ni Bachir Diomaye, nga xam ne àddina bi ba mu daj ñun dong ñoo ko fi am. Nekk xale bi gën a tuuti ci président yi ñu élire démocratiquement. Ah, loolu yombul. Dégg nga, boo ko xoolee gis njub, boo ko xoolee gis jikko, boo ko xoolee gis jom, kooku vraiment dañ ko war di ko ñaanal. Moo tax ñi nekk ci daara yi, maa ngi leen di ñaan Yaasin ji moom, bés bu Yàlla sàkk benn Yaasin, lu mu néew néew, bu ngeen ko yokkee mu gën. Waaye tey pour le moment soratu Yaasin bi, Abdou Aziz daf ma koo wax mu dugg ma, moo tax ma ne dinaa ko partager ak réew mi.
Mais imam, am na benn laaj bu mu bëgg a laaj. Xam nga président Bassirou, ñu ngi ko jàpp daaw.
Mais imam waxagul ba tey ci image bi, lan la ci jàngat.
Waaw, non, image bi. Image bi ci laa nekkoon. Waaw, dëgg la, jërëjëf. Image bi dama ci bég. Keroog bi muy dem di seeti président Macky Sall, sol yére bii nga xam ne Sénégal lañ ko ñawee. Boo ko gisee xam ne ab sénégalais gi nii. Xam nga col moom day wax. Dinaa koy faral di wax toujours, dafa am col yoo xam ne dafa universel léegi. Benn réew moomatu ko.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis sax ñu koy moomale benn réew fekk moomuñu ko.
Waaw.
Costume gii ci la bokk.
Afrique la jógee sax nag.
Waaw, costume gii.
Ma ne ko Égypte la jógee sax nag.
Tey costume bi fi mu yegg ci àddina bi, style yu bëri Turquie yi ñoo ko génnee ci àddina bi.
Waaw, Turquie ñoo ko gën a siiwal, waaw.
Mu ngi noonu, Turquie ñoo ko gën a siiwal. Tey da ngay sol daal, xam nga man costume laay sol li ci ëpp, mais dañ ma ko daan wax naan ma imaam, dégg nga, imaam buy sol yëre tubaab.
Man de saa su nekk lañ ma koy wax, waaye ma ne leen
dégg nga, imaam buy sol yëre tubaab ak yooyu, bu ma la mënee tontu dama lay tontu, su ma ko mënul damay ree rek bàyyi la.
Dëgg la.
Parce que dama xam ne da ngaa xamul. Waaye tey dafa am col ko goo xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne lii Sénégal la dëkk. Xam nga ab baylaat moom.
Waaw, ku ko xool xam ne bàyyi la xam.
Bawal la dëkk.
Waaw, dëkk ku ko xool xam ne Bawol la dëkk. Ak yeneen am na seen yenn tooju marakis yoo xam ne da ngay xam ne yi fa la dëkk.
Dëgg la.
Am na yenn ràbbu laafa yoo xam da ngay xam ne loolu foofu la dëkk.
Dëgg la.
Ak bàyyi son yi boobu.
Waaw, mais Bachir tey li mu sol nii da ngay xam ne tailleuru sénégalais yi ñoo ko ñaw. Donc Waaw, gone ya ko tailleur gone yi la, waaw.
Gone yi, gone yi. Tailleur gone yi, gone yi xew
Loolu tey vraiment ci li bees ci la bokk. Xam nga président Ousmane Sonko, macha Allah, xam nga costume jàpp na ko lool. Waaw, il est élégant. Élégance Yàlla moo ko may.
Dëgg la.
Bu solee costume ba charisme Dégg nga, da ngay waaru, da ngay bëgg.
Charisme ak prestance.
Waaye bu dóoree yëre wolof yi tey, costume africain yi bokk na ñi ko valoriser tey.
Dëgg la.
Dégg nga, ñoom loolu la ñu indi tey bu dóoree jaar fële.
Da ngay gis ku ko ñawal costume boo xam ne jëmmi ñaw bi sax rafetut. Waaye moom bu ko solee day rafet.
Non, waaw, non, moom dina jafe loolu mu sol lu ñaaw.
Maanaam Yàllaa ko may mu am ay.
moom Yàlla Waaw, moom
Man a moom dañoo xaw a niroo ay kii quoi.
Waaw, mais teyal nag, teyal, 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 bàyyi li ngay def la.
Bokk yoog ñi nga xam ne Bokk yoog gars yi nga xam ne seen abdo yi baaxut.
Bàyyi li ngay comparé. Waaw.
Ah, seen dënd bi dara new ci, mel ni àllu yuñ fa teg rek noonu.
Waaw, ba fii ak kii ba fii ak kii nii fii ak 2 weer.
Waaw.
Waaw.
Tàmbali sport ñu nit. Ay ca.
Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla, te xam nga tailleur sénégalais yi dañu mën a ñaw. Dañu mën a ñaw, dañu mën a ñaw. Vraiment dëgg-dëgg col gi dafa rafet. Waaw, dafa rafet, mais doxin wi boo ko xoolee gis yar, gis ku ñu yar, nit ku am teggin, gis nit ku jaayul dara, nit koo xam ne du jaay taar mais dafa naturel.
Wallaay.
Vraiment c'est intéressant.
Mais tey muy joxante loxo, joxante wuñ loxo, defe naa joxante nañ loxo, mais général Moussa Fall tóojal ko.
Waaw, dafa am kuy wax ne sunnatun min sunanillah, falan yabqa alqawiyu qawiyan daiman walan yabqa daifu daifan daiman. Maanaam dafa bokk ci sunna Yàlla yi, ni Yàlla di doxalee àddina. Faiblesse saxul fenn.
Saxut.
Pouvoir saxul fenn.
Dëgg la.
Ki faible tey mën na am doole ëllëg.
Dëgg la.
Ki am doole tey mën na faible ëllëg.
Est-ce que du faible sax moo gën a sax?
Waaw.
Bu sax dee am sax, est-ce que du faible la gën a sax?
Mu ngi noonu. Tey loolu mooy li feeñ. Mais man damay wax ne président Ousmane ak président Diomaye bokk na ci li may sante Yàlla, li ma gëm dama ko gis ci ñoom muy dignité. Yonent bi daf ne booy sàkku sa soxla, sàkku ko ak dignité.
Dëgg la.
Bul ñàkkal sa bopp fayda. Bul ñàkkal sa bopp daya Sa daraja.
Mar naan bu ma tax naan tuuti.
Ndax mbir yi doye di ak ñàkk fayda du tax nga jot loo wartu jot. Tey Ousmane Sonko li mu doon laaj, laaj na ko ci dignité.
Dëgg la.
Ñàkkul fayda, doyadiwul, ñàkkul personnalité am. Bassir xeex na ko dignité. Tey gaa yaa ngi leen di tóojal, gaa yaa ngi leen di rëkkal junjung yi. Vraiment dafa am solo, dafa rafet. Mais Bachir, wax dëgg Yàlla, image am bi neex na ma neex goo xam ne maanaam fan yi mbégte mi neex ne neex neex neex.
Nox noxi.
Nox nox.
Sama mag bi danaan bu ma deewul ren moom.
Non, dëgg la, man damaa dem ba keroog loolu la Yàlla xam na ne damaa dem Damaa toog benn jamono ma ne su ma faatu woon fii sax fii la.
Bu ma deewul. Ay ca imaam.
Alaaji sëñ Mbacke Sylla, keroog bi victoire bi kii bi nit ñi di jubilé ci guddi gi, daf maa wane ne ma: "Ah sa waay, kon yaa ngi dund ba léegi, faatoo ko?" Mu ne ma léegi laay wax sëñ Abdou, ne ko: "Sëñ Abdou, gaawloo gaawloo Mahamad Lamine, man naa faatu ci guddi gi tey, man naa bég ba faatu."
Wallaay dëgg la.
Waaw, mais xam nga ñun suñu mbégte, mbégte responsabilité la.
Dëgg la de,
Parce que mbégte mi day ànd ak tiit, day ànd ak jàq, day ànd ak yëg responsabilité. Parce que ñun suñu mbégte foofu la ñu ngi koy sóor, te xam nañ ne président Ousmane loolu lay sóor, loolu la Bachir di sóor. Bés yi ñuy delloo leng yi ñu leen jox, bés boobu nan lay mel, bés bi ñuy taxaw ci kanam borom bi, ñu ne leen 18 millions sénégalais yi ngeen jiite woon, ña ca feebaroon, ña ca xiifoon, yoon yu yàqu yi.
Surtout.
Mm.
Te ñoom defe naa ne Omar ibn Abdul Aziz mooy doon seen royukaay. Thierno Souleymane Baal mooy doon seen royukaay.
Kaya Maga Cissé.
Dégg nga, Kaya Maga Cissé mooy doon seen royukaay. Donc ñoom seen mbégte, mbégte sant Yàlla la ak mbégte yëg responsabilité. Ñun foofu la ñuy dugal. Mais vraiment image bi moom, képp ku gëm Yàlla war nga cee waaru. Wax naa leen ne projet Pastef projet tawxiid la. Li ci nit gën a jàngee, première leçon bi ñu war a jàngee ci projet Pastef bii mooy tawxiidullah, mooy wéetal Yàlla, Bañ ko bokkaale.
Wéetal Yàlla.
Tey maanaam politique dafa ànd ak xërëm, dafa ànd ak njabar, dafa ànd ak sacrifice, dafa ànd ak yu lëndëm yooyu, dafa ànd ak nekk franc-maçon. Mais yooyu yëpp Yàlla musal na ci président Ousmane.
Macha Allah.
Musal na ci Bachir.
Mais ci foofu daa am laaj bu ma la doon laaj sànq.
Waaw, bismillah.
Xam nga 2023 14 avril la ñu téye président Bassirou biñ koy.